Waaw waaw. Déggal loolu. Re ce rakugus rakin bacaxi caroran ay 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 taas mbax fadal kis ñu naan bacaaki jërëñ kaay. Waaw waaw, na wàcc. Waaw waaw, Abdou Aziz Ndiaye na wàcc waay. Doomu Ngor la, lébu la, wuyul ran mu naan bataas re ce jamaïcain bacaxi reki gud rekin Chéri Bellingham. Waaw waaw, kaay ñu wax, kaay nii, kaay leen nii, kaay leen nii.
Ma lay lekk yow.
Kaay Siteu, kaay leen nii, kaay leen nii, kaay leen nii.
Tànk yi day métti, sama yaram bi yëpp ay métti, waaye mu la jàppe nga teg la nii ba mel ni supame nii, nga baax rek.
Ma ne fii ñi fi toog 20 mbër la, yaa si gën a ñàkk fit.
Amul problème.
Kaay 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 kaay, ñu may caméraman yi ñu jël bu baax, moo tax kaay leen nii. Combat bi coow li bari na de.
Waaw, coow li li muy bëri yëpp bis bee yegseegul rek, mais bu bis bi yegsee dinañ xam ne man ak kii du làmb.
Ah,
Fi ma teg sama bët du kii.
Siteu kaay. Xoolu la de la wax, xoolu la, nee na xoolu la.
Waaw, sant Yàlla gërëm yoneen. Waaw, du la am lu may lancer rek. Yaa mooy sama grand Xeeru Ngor numéro 1. Waaw, suñu papa la, suñu waay la. Amaana lépp lu nekk si ñun boo ko signé ko si def, caabi da koo féetee ginnaaw. Yow suñu dëkkuwaay fee Ngor nga la waane sécurité bi yëpp moo ko géré, du nelaw guddi, kuy def ñaawteef moom moo géré loolu, te caabi da koo féetee ginnaaw. Ñu ngi ñaan kilifa yi nekk si dëkk bi ñu dimbali si loolu, parce que làmb la nekkoon. Waaw, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Waaw, di nuyu suñuy papa yi toog fii yëpp. Waaw, muy promoteur yi yëpp. Waaw, ak ménageurs yi yëpp, ak lu làmb, ak sécurité bi fi nekk. Waaw, sama mag jamaïcain maa ngi koy nuyu bu baax. Waaw.
Nee na dangaa nooy ci moom.
Taw feek sant Yàlla rek. Mu ne
Bu nooy la ci moom, day jaar jàll, du sa moroom.
Man may doomi Lebu, juddu si géej gi, màggee si géej gi, ñu ngentee ma xaalu si jën, ma juddu doon doomu Ndakaaru piree dir maam lekk daaw ne sama maam. Kon dof yow lu may ragal si yow.
Après lu stop.
Ma ne yow lu may ragal si yow.
Léegi la nga bëgg yow.
Bu dee fit sañ-sañ loo mantu wax lu làmb di woote maa la ko ëpp.
Booy lamb ji lii kese nga si am, bàyyil wax lamb ji lu dul lii amoo ko si booy.
Ma ne
War bi sifflé di nga xam ni lépp dëgg la.
Ma ne yow.
Ñu bëri woon wax ñëpp am na fu ma jaar ak ñoom.
Ma ne yow.
Yow da nga bëri wax.
Ma ne yow amoo darey làmb lu ma saf.
Yow booy du da nga bëri wax.
Ma ne gis nga fii Modou ni mu feesee, xam nga kii ki mu fi àndal pataawam bee indiw fi kenn.
Modou Mbaye, man signature laa ñëw, booy yëpp ba yoon nañ ñëw de, dama ne leen toog leen. Yow booy sequma ak yow dara, booy indiwuma benn nit. Lu bëri lu ma daan def si làmb dama ko tegee nële. Yow xamoo lan moo tax nag balaa nga koy xam le 12 anduma ñaari nit.
Modou Modou
Tafa Fay laa àndal ak Dabaax borom Pire ak Mamadou Aziz Dabaax borom 18. Ñetti personne laa àndal. Oto bi ma yor sax feesul. Da nga dof rek. Xamoo nag lan moo tax ma def loolu. Sa làmmiñ bu rëy bi.
Modou déggoo ma de, ñun dañu làmb. Yaa di sant Ngor, xam nga Ngor dañ naa waajal combat bi, di sant Ngor yëpp.
Kii da ngay bëreeg moom wala da ngay xeex ak moom?
Kii moom lu mu bëgg rek. Yee moom lu mu bëgg.
Modou Mbaye, kii attanul sama alir.
Ah,
Du bëree du xeex bu mu attan si man. Làmb ji li ko yàggal lu ko mettil mooy bis bu yegseegul.
Te looy bañ mu egsi rek bu ko jàppal bis.
Ma ne la Modou moom nee na antalu ma arrière am ci lu may tapet si moom. Déggoo ma de, ama dara mbër lu may tiit si yow.
Du fii parce que fii déglu ma, fii munoo tapet si man de. Xam nga kañ ngay tapet si man? Bu arbitre poussé.
Mbër aw may daray làmb lu may anière si yow wala lu may tiit. La ma la waxoon keroog rek.
Booy.
Man ne dama la waxoon keroog, xam nga mooy lan? Li ma la jàppee mooy yow yabay nga, yabay tas nga, tefes gi lan lay faraatoo. Déggoo ma de.
D'accord.
Man damay làmb laa la wax.
Waaw.
Te yow fi ma nekk ni yow yaa ma fiy tere yegg yow.
Yabooy laa
fi ma jëm laa la wax, du yow yaa ma fay tere yegg yow. Moustapha Touré yow da ngay xaar.
Bu arbitre sifflé.
soo Yaakaaree ne yow booy bu ragal nga ko séqal wala xale bu.
Yow ngay tapet.
Xale naka man tapet yow.
Barki Seydina Mohamed tapet.
Li ma la wax sànq nee naa la 20 mbër ñoo fi nekk. Yaa fi gën a ñàkk fit.
Yow booy, li ngay def nii làmb moo tax rek nga koy def.
Woote woote.
Moo dara.
Woote woote.
Yow booy, bu du woon làmb doo actionné.
Woote woote.
Bu du woon làmb doo actionné.
Dañ maa fay laa la wax.
Ñun làmb moo ñu yar.
Déggoo ma de mbër.
Yow da nga neex rek.
Dañ maa fay.
Lii dama la koy may parce que contrat moo ñu boole.
Dañ maa fay.
Yow bu du woon contrat su ma taxawee doo wax.
Déggoo ma de, ma ne man dañ maa fay.
Lu ma la wax nii yow da nga dof.
Yow mbër yow.
Aja kaay la ñu woote, xam naa ne làmb ji moom.
Femelle nga.
Yow ngay fusa.
Aja léegi woote.
Mbër Wóor na Seydina Mohamed.
Barki Seydina Mohamed.
Bu leen laalante waaye nee non waaye lii amul si làmb ji, déedéet, lii amul, non non, bokku ci. Bu leen def loolu. Bu leen def loolu waaye yéen ñaar ñëpp ñoo ngi ñuy seetaan en direct ci télévision bi. Mbër yëpp signature nañ, ñëpp signature nañ, kenn coowul. Yéen ñaar bu leen nangu loolu. Te Père Thioune a ngi nii di filmer. Aca woote, Tafa kaay woote.
Waaw, damay balaa may commencé dafa am si ku may njëkkee. Waaw, di wax sama mbokku Saalum Saalum yëpp, suma papa es As Ndaw borom original, ba ma ko woowee keroog dégg na woote bi. Waaw, woote na ñëpp ñu nga xamante ni mooy doomu Saalum yi. Ma leen di xamal ni suñu papa As Ndaw borom original, borom jus Cobra, dégg na woote bi. Te moom ñun Saalum moom mooy suñu fierté. Ñun Saalum suñu papa As Ndaw mooy suñu fierté. Woo na ñoom wuleeg ñëpp, nee na leen Saalum Saalum yëpp yónnee nañ ma vidéo bi. Tapha Mbeur dinaa ko may xaalis bu bëri, may ko ay jus original, may ko ay jus Cobra. Suñu papa As Ndaw.
Fi dina la may xaalis bu fi wax Cobra ak original. parce que
Non mais ñun Saalum lañ dëkk te ñu papa As Ndaw mooy suñu fierté.
Waa léegi ñëwal.
Ñu dem dañ koy tudd.
Yeggale ñu des.
Waaw, di ko gërëm bu baax suñu papa As Ndaw borom jus original ak Cobra.
Yaa ngi yàq suñu liggéey de.
Waaw, di nuyu Mohamed.